Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ngeen ko safar gaa ngoog. Li muy taw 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 taw, gaa yaa ngi ci safar bi, biir taw bi di baas baas yi. Ndeysaan, safaru ci taxi urbain Kër Massar, taximan yaa ngoog di safar, macha Allah, ànd ak waa regroupement des femmes. Tey jii di safar, di sant Yàlla, macha Allah. Gis ngeen ko nii, ñu ngi nii di baas baas. Gaa yaa ngi nii toog, ñu waaj a wàcce kaamil bi.
Man maa ko def.
Ñu waaj a wàcce kaamil bi, macha Allah.
Nabi Moustapha, man maa ko def.
Safar gaa ngi door, muy commencé. Xanaa ci kanam rek, Hadj Ndiaga Diallo ngoog, la secrétaire général. Waaw, ñëw nag ak t-shirt am, macha Allah, gis nga ko. Waaw, joué rôle bu rëy ci safar gi moom tamit, macha Allah. Sëñ Mansour a ngoog, ndeysaan, ñëpp teew nañ tey ci kenn xàmmewut kii tijaan la, kii murit la, ñëpp a ngi ci safar gi tey. Jox ko loxo. Waaw, gis nga ko, le secrétaire général a ngoog, macha Allah, ci setam, ndeysaan. Tey ji tey mën na ni tey regroupement GIE taxi urbain Kër Massar mooy safar. Waaw, macha Allah. Kon donc tey lii rafet na trop, macha Allah. Gis nga gars yi nii ñuy waajee wàcce kaamil bi, macha Allah. Waaw, kon daal yëf yi maanaam door na. Waaw, ci kanam rek lu ci amaat rek ñu jox leen ko, macha Allah. Waaw, sëñ Mansour la wax.
Tey dañuy safar.
Incha Allah.
Lu waay jàppoon na ko bàyyi.
Dëgg la, dëgg la.
Tey la tey.
Le secrétaire général, le secrétaire général, sànni ci kàddu ba.
Waaw, macha Allah, rafetlu rek. Non, après damay ñëw.
Waaw, da ngay ñëw, mais lancement quoi.
Kaamil bi daanu.
Lancement quoi.
Ñu ngi kaamil.
Waaw.
Yàlla jee doon wàccal. Xam nga xéewal.
Xéewal commencé na, jeex na tàkk.
Xaaral ba kaamil bi daanu.
Jeex na tàkk, ok.